بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Moo tax na kon nag yu bari war na man simple. Li ci am solo rek mooy ngeen bàyyee xel, mooy baat bi ma wax bërki démb ni ma bëgg nekk taalibe baax na, waaye xam fooy teg sa tànk ba nekk taalibe moo ko gën di farata. Mu ne boobu nag na ngeen ko wax ñi ngeen ko bokkal ñépp, ni leen bëgg nekk taalibe baax na, waaye xam fi ngay teg sa tànk ba nekk taalibe moo ko gën di farata. Waaw, ba tax na kon nag loolu rek moo ñu fi bàyyi, nekk taalibe comme ni nga xamee ni noonu la wax ni tariqa tijaan Sayid Cheikh mi ko sos taalibe la ci. Kon nag li ñu nekk yëpp yëfu jaamur la. Waaw, bu nekk ci yëfu jaamur nag boo waree def rek da ngay def, koo ca mën a àndal rek ngeen ànd ca ngeen liggéey ko na mu gën a yiwee. Ndax fii itam nag loo fi gisit yëfu jaamur la. Waaw, ba ci mustarshidin wal mustarshidaat bi. Waaw, Sëriñ Cheikh moo leen waxal boppam, ñu ca bari dégg nañu ko. Mu leen daayira bii bi ci maamam di jëfanteeg moom ci bàmmeelam, ñun yëguñu ko. Waaye du tere ma xam ni budul moom duñu dem. Waaw, waaw, nga tax na kon nag daayira bi du affaire mbooloo, daayira bi du affaire parparloo, daayira bi tarbiya la pour continuer mission bi nga xam ni moom la mag ñi sumboon ci kër gi, passé wu ko. Bu ko defee rek nag taxaw, ndax baat boobu Mansour wax ci Diofior ni ci Mouhamad Sànqe la jóge, mu wax ni dafa bëgg a gisee ak man pour waxtaan ak man, ndax Tiwaawan am na lu mu mérité, te it bu ñu xeeb sunu bopp ca taxawaay ba. Yaakaar naa ni nettali naa leen ni leen sama bàjjenu mu bii moo ma ko njëkk a wax ca terminus bu Liberté 5. Mu ngi muuru fa tabaarakallahu, keroog mat na 10 at ak lu topp gise, te ñépp am wér, ñépp am tal, te Yàlla kenn ku nekk nag jox la bu baax a baax a baax. Lu tax rekk sax bu la neexee biddanti, lay ndeysaan, bu la neexee biddanti. Waaw, damay tooñ xaar mbay ma jaaga benn bis mu ànd ak soxna Nafi Mbay, boobu la soxna Aminta Kan faatu, ñu ñëw di jaale si. Mu ne ko waaw xaar mbay, lu tax nga way biddanti woo? Mu ne ma si man dama yeewu benn fajar rekk déglu Ndakaaru, mu ni ma jàkk yi réer rek, salaatul fati yi riir riir fépp, mu ni ma rek sama rongoñ ji di dal sama dënn. Mu ne rek ci ni ma taxaw noonu rek, ci tax xalaatu moon sax way, ma jëggi rek nit ni ko wallaay si dem ba biddanti woo. Waaw, mu ni waaye ni ma ko waxee noonu rek mu mel ni Yàlla daf ma defal sutura, ma ne naa ko def way. Waaw, waaye tabarkal la am na koo xam ni bu biddantiwul, tabarkal la ku mu am itam am na loo xam ne bu la ci yóbbaale ba la neexee nga biddanti. Waaw.
Waaye defee rek kenn ku ne yal na Yàlla jox la ci poche yi lu tax nga mën a biddanti te du jur bàkkaar. Tabarkalla, te yal na Yàlla defar yépp. Kenn ku ne yal na Yàlla defal la tawfiq nga dem ci jàmm, fekkaat njaboot ga ci jàmm, ñu teseewaat ci jàmm, te yépp di yiwu Yàlla. Kenn ku ne ñu ngi lay sant, lay yëg nañu yëpp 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 ndeysaan. Ñaan ku ne jàng fatiha, jàng juróom ñetti li ila fi qurayshin, ñu teg ci ayatul kursi, teg ci falaqi ak naasi ak salaatul fatixi wala salaatu ala nabi bu nit man, ñu def ko hadiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugal ci yéene ak yéene képp ku ñu am, ku teew ak ku teewul. Waaw, fatiha, juróom-ñetti li ila fi qurayshin, teg ci ayatul kursi, falaqi ak naasi ak salaatu ala nabi. Ñu ñaan yépp nag, dugal yépp incha allah, ñiy tukkeeg ñi commerce ak ñi bëgg a jël soxnaak ak ñi bëgg a xam naa ñemewuma sax xuus ci boobu, mais xam naa ne moom kon yat yi day jóg fii rek. Waaw waaw, am na ñuy deeyaate ni dama bëgg a ñaareel, waaye bu mu feeñ. Waaw waaw, xam naa nag ma bañ rek mu jóg ca kaw, bu jógee ca kaw moom tànt bi leneen ay xew. Ku nekk ngi deeyaate rek, ku nekk ak li ko ñor. Kon yal na Yàlla def sutura, ñu dugal yépp incha allah. Bismillah. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay tabarkalla. Merci, merci.